Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Bassirou Fofana, di akub journaliste bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, fësal na ay kàddu daal di koy jëmale ci candidature bi nga xam ne moom la président Macky Sall daal di samp ca ONU, te ne actuellement am na ay changements yi nga xam ne daal dinay sabab kii di président Macky Sall daal di am multiple chance ngir daal di nekk secrétaire général bu ONU. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Bassirou Fofana, ne kii di madame Michelle Bachelet bokk ci cinq candidats yi nga xam ne dañoo daal di samp seen candidature ca ONU, ne bokk na ci candidat boo xam ne moom la ñu bëri daal di fokk ne moom moo war a daal di nekk secrétaire général bu ONU. Waaye nag ne daal dinay am akub xew-xew bu majeur bi nga xam ne war naa mën a daal di sabab loolee daal di changer. Te ne lu sabab lu tax mu wax li ni mel moom mooy que ne kookee di Michelle Bachelet, ginnaaw ba mu sampee woon candidature am, ne ñett dëkk yu am doole ñoo ñëwoon daal di bootu ci ginnaawam. Ne dëkk bu si daal di jiitu moom mooy Chili, di dëkk bi nga xam ne foofu la nekkoon akub président de la République ci ñaari mandat yu successif. Nee nag waa Chili seen wàllu bopp ñoom ñoo daal di dakkal soutien bi nga xam ne moom lañ doon soutenir kii di Michelle Bachelet, di seen ancienne présidente de la République. Waaye tamit kii di Bassirou Fofana daal di wéyal ne léegi kii di Michelle Bachelet, ñaari pays rek ñoom ñoo koy daal di soutenir, te ne Brésil la ak Mexique. Donc ne changement boobee nga xam ne daal dinay am ca biir ONU, ne loolee mën naa daal di nekk loo xam ne lu favorable la daal di koy jëmale ci kii di président Macky Sall mi nga xam ne moom mooy candidat wu Afrique actuellement ca biir ONU. Donc ne sëgëm kii di Michelle Bachelet ma nga xam ne moom moo nekkoon candidat wu Chili, nekk fa ancien président de la République, amatul seen soutien, ne loolee mën naa daal di jouer bu baax a baax jëmale ko ci jëmm kii di président Macky Sall mi nga xam ne actuellement moom mooy teewal kullu africain foofee ca ONU, ginnaaw ba mu fa sampee akub candidature am ngir daal di fay nekk akub secrétaire général.